أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونؤمن به ولا نكفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيب قلوبنا محمدا صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله. أما بعد، yéen mbokki jullit yi, yéen mbokki Sénégal, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Man seen mbokkum jullit, seen mbokkum sénégalais Abdoul Aziz Mouhamadou El Hadi Touré ci Fass Touré, maa leen di nuyu nuyoob lislaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Di tàmbalee nuyu bi ci sunu kilifay diine yi, tàmbalee ko ci alxalifatul aam li tariqati almuridiya Saydi Muntaqa Bachir Mbakke, yal na ko fi Yàlla bàyyi lu yàgg mu ànd ak wér, yàgg taxawu diine ji, yàgg taxawu téere bi Yàlla bi. Maa ngi koy nuyu nuyu bu dëppoo ak maqaamam. Di nuyu alxalifatul aam li tariqa tijaniya, sama sang ba ci Tiwaawan, Seydi Aboubacar Mouhamadul Mansour Sy, yal na ko fi Yàlla bàyyi lu yàgg mu ànd ak wér, ñu yàgg taxawu diine ji. Di nuyu nag mboolem alxulafa, xulafa u turuq as-suufiya. Di nuyu itam sunuy mbokki jullit, sunuy wëllëre, tàmbale ko ci ki jiite jamaatu ibaadu rahman, ki jiite jamaatul falaax, ki jiite jamaatu daarul istiqaama. Di jàllale itam nuyu bi ci mboolem ñi jiite aljamaat al islamiya. Di nuyu itam sunu kilifay politique, tàmbale nuyu bi ci njiital réew mi, monsieur le président de la république, monsieur Macky Sall. Di nuyu ki jiite assemblée nationale, di nuyu ki jiite mboolem qudaat yi ci Sénégal, di nuyu sunu mbokki journaliste yi nga xam ne ñoo yor ay média, moo xam ay télévision la ñu yor wala ay rajo wala ay journaux wala yépp. Gannaaw loolu, li may wax ni dama koy wax ci sama tur ak ci mboolem turi sëriñ daara yi nekk ci biir Sénégal. Te loolu mooy tàmbale ci di ndokkeel ñëpp ci weeru koor wi di ñëw. Yal na nu Yàlla may nu fekk ko nun ñëpp, woor ko koor gu mel ni gi Yàlla bëgg, koor gu mel ni gi Sayyidina Muhammad jàngale woon sallallahu alayhi wa sallam, te Yàlla nangul nu ko, Yàlla tawfiqal nu li ci war lépp ci ay naafila ak ci ay joxe ngir Yàlla ak ci ay xeeti jaamu Yàlla ñu def ci weeru koor yépp. Yàlla may nu tawfiq lu def ko te Yàlla nangul nu ko. Weer wi seenu bu njëkk bi dimanche la incha allah. Dimanche jooju ci biir Sénégal, weer wi bu fekkee ne bi da nga koy séenu te nekk Ndakaaru, weer wi dina fi nekk incha allah. Ndakaaru nag lay tudd ndax paramètre mi bëgg a tudd Ndakaaru la concerné, waaye Sénégal gépp fi la weer wi di nekk, surtout Ndakaaru bi nga xam ne Dafa bokk ci dëkk yi gën a féete sow, ndegam du moo féete sow. Foofu weer wi gannaaw bu jant bi sowee dina fa am 42 minit, incha allahu taala. Dina fa am kawewaayu 8 daraja ak 50 daqiqa ak nangam, daanaka 9 daraja. Élongation muy angle bu nekk diggante jant bi ak weer wi dina mat incha allahu taala ci bis boobu dimanche, jant jamono jant bi so, dana mat 10 daraja ak benn yu tofal ñaari osur, 11,2. Su dee arc de vision mooy xawsu ruya, mooy jamono yi weer wi di so, jamono yi weer wi di suux, li mu fekk jant bi suufe ko dana nekk 10 degré virgule cinq wala 10 degré 34 minutes. Loolu mooy wax arc de vision, dañ ciy faral di sukkandiku pour xam ndax weer danañ ko war a mën a gis am déet. Nisbatu nuur wala luminosité, maanaam leeraayu gi weer wi am, 1% lay doon incha allah. Maa ngi nuyu sama doom monsieur Maram Kayre, di ko sant ci ay taxawaayam, taxawu gu muy taxawu weer wi. Te xam-xamu fëlëg xam-xam la bu alquran cité lu bari, santaane daanaka rek ñu jàng ko. Donte le jullit ñi boroom xam-xam yi ñi ëpp ci ñoom nga xam ne daanaka tuutee tee mu nekk, waaye nag ñi ëpp ci ñoom daal dañuy wax ne weer il faut dañ koy gis ak bët, ndax xadiisu suumu li ru'yati hilaali wala suumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi mooy li suñu yenn mbokk yi di wax taafeer mbaa fanweer. Weer wii nag moom gis ko bët de dina xaw a jafe tuuti bu fekkee du asamaan si dafa weer dafa tuuti te kawe na, waaye kawe bi it da ko taxul deme noonu, 9 daraja yu manqué tuuti. Am na ci astronaute yi ñuy wax ne weer wu yées 10 daraja wala weer woo xam ne arc de vision bi motul 10 daraja ba tegal ëppul 10 daraja deesu ko mën a gis. Bu dee arc de vision bi moom ëpp na 10 daraja tuuti, waaye bu dee altitude bi moom manqué na ko tuuti. Weer wi dafa sew, moo tax gis ko ak télescope moom mën naa yomb lool, ndaxte ñu nga aju ci doole yi télescope bi. Waaye nag gis ko bët moom mën naa yomb, mën naa jafe, nga aju coob lépp nga aju cooba rek saa borom yàlla, waaye itam ak ma yàlla di ko aj ci coobareem ak asamaan si muy mel, ndax dana neex a gise weer, surtout weer wu sew. Asamaan si neex a gise weer wu sew ak si neex a gise weer wu xaw a dijj daa bokkut. Loolu lépp bu ngeen gisee sunu doom ji Maram Kayre dina leen ci leeral lu bari, moom jàmbaar la, doon koy gërëm di ko encouragé bu baax, mu gën a góorgóorlu ci station boobu di toppatoo weer wi. Te it bu jant bi sowee dimanche ñu gis weer wi ak sunuy bët, kilifa yi joxe ndigal ne nañu altine, te faaw nu wax kilifa yi joxe ndigal ne nañu altine, loolu ci la bokk de. Su boobaa nu um bu yàlla dogalee nag jant bi so, ñun ñi boroom télescope bi ñu gis ko mu wóor na weer waa nga ne, waaye bët yi xool xool gisuñu ko, commission bi xool gisuñu ko, ñu jokkoo kilifa yi ñëpp bokk d'accord ci ne daal weer wi gisuñu ko fenn. Su boobaa bu kilifa yi ne ñoom talaata, du fexe ba kumte gi moom nekk genn rek, ñaari kumte daal moom bu mu am ci sama bu mu am laay wax, ndaxte loolu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam santaane: as-sawmu yawma tasumuun wal fitru yawma tuftiruun wal adha yawma tudaxuun. Gannaaw nag ndokkeel ci weer wi, li nu tax a jóg mooy ci sama tur ak ci turu mboolem sëriñ daara yi ci Sénégal yëpp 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 yëpp, tàmbalee ko ci sëriñ Muntaqa Bachiru laay tàmbalee man mi nga xam ne mooy sunu bàyyub daara, door a wàcc nag ci sëriñ daara yi, te dama ciy teg sëriñ Mouhamad Aboubacar Mahamadul Mansour, moom itam sunu bàyyub daara, ñooy suñu kilifay diine. Daal di wàcc nag ci ñi nga xam ne ñoo jiite rabita bi nga xam ne mooy bi ma bokk man, muy bi Mouhamadul Bachir ibnu Mouhamadul Habib Mbacke bi mu jiite Di Touba, mboolem daara yi bokk ci rabita boobu ak daara yi bokk ci taxaaluf bi nga xam ne moom la sunu mbokk Mouhamadul Moustapha Lo jiite. Dégg naa, dégg ma ci naa aslaf ci sunu waxtaan keroog ba démb, ak nag mboolem daara yi ci Sénégal yëpp yi bokk ci rabita beeg yi ci bokkul, yi bokk ci taxaaluf beeg yi ci bokkul, ci turu képp kuy jàngale Alquran, maa ngi naqarlu ba fa naqarlu yem. Théâtre boobu, film boobu ñu def muy ay feni neen, ñu tuumaal nu ca, tuumaal nu ca, waaye sax tuumaalaale ca justice sociale lu réew mi. Nun lañ ñu ci tuumaale mooy wane aw wane win wuy wane ne sëñ daara yi ndekete yoo dañuy yónni seen dong yi di leen jaayloo dorog. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Loolu ñi génne film bi, su fekkee loolu dañ ci am lu leen wóor te dañoo xam ne sëriñ daara sàngam yebal na taalibeem sàngam mu dem jaayi dorog ci barab sàngam, ci yoon sàngam mbaa ci mbedd sàngam, loolu dañoo war a tudd sëriñ daara ba. Te boobu bu amoon booba sëriñ daara, kooku du sëriñ daara, te kooku du sëriñ daara, bu amoon du sëriñ daara lay wax. Dëkk dem rek laay déglu ci xalaas émission Ndoye Bane boobu, jigéen ju ñëw ne dafa am ci Ndar, xaw ma ci Pikine, xaw ma waa joo xam ne nee na ab sëriñ la, day ñaanalaate, te moom du bindub téere, waaye day dëbb këriñ def ko ci ndox ba mu ñuul, waaw, mu fab ko ko ci kayit woo daal di koy lem-lemub téere. Kooka ndax ab sëriñ la? Kooka ndax xam na musallas xaali, musallas bayt xaali? Ndax xam na musallas Ghazali? Ndax xam na muashar? Ndax xam na 10,000 buyut? Déedéet, kooku du sëriñ, kooku trafiquant la, naxekat la. Këriñ lay dëbb def ko. Loolu laa dégg ba dégg ndaw si di ko nekk, nee na moo fa dem gis toog di ko xaar, dégg muy dëbb, ba amee chance du ko ci ne ba fekk muy dëbb këriñ, ndax bu nuru coos ko, ndax bu nuru daal. Nee na mu jox ko téere na ko nag koy bu mu ko leb mi, ndax bu ko leb ne ko. Subhanallah, kooku ku fab mboolem ñiy jëfandikoo turu Yàlla, te loolu défendre ma ñi dafa jëfandikoo turu Yàlla de, défendre ma ak cëriñ foofu taxu maa jóg. Damaa bëgg a wax ne kooku du sëriñ. Bu Yàlla dogaloon nag ñoo ñuy def théâtre bu bon boobu, ñu cité nit koo xam ne kii nee na jàngalekat la, wallahi alazim mën na maa waatal sama bopp, waatal nit ne kuy jàng alquran di ko jàngale du jaay dorog mukk, du ko jëfandikoo mukk, du ko ak di ko jaayloo ay xale yu ndaw. Bu fekkee bi nag fekkoon nañu nit ku koy def, kooku kenn waru ko askan ci daara, kenn waru ko askan ci sëñ daara. Waaye ñi ñoom dañoo tudd sax foofu kenn ku koy def, du taalibe ba, du sëriñ ba, dañ ko wone aw wane wen woo xam ne ku ko seetaan da nga xam ne ñii leen tax a jóg mooy yàq derub daara. Yàq derub daara nag la mu wiise mooy yàq lislaam. Daara nag képp ku mokkal fatiha ci Sénégal gii, ca daara ja nga ko jànge. Te dama koy tàmbalee ci sama kilifa yi ma respecté lool, wormaal leen lool, muy xalif généraux yi ci Sénégal. Kenn ku ci ne ci daara nga jàngee ba mokkal alquran, teg ci lañ ci teg ci xam-xam, door na ko xalif. Su ma ca noppee nag, kon su ma ca tegee président de la république te mokkal na fatiha, mokkal na saar yi muy jullee, ci daara la ko jànge, te wala ko jànge ci daara, naka doona ministre yi, naka doona député yeeg waa assemblée rek waa mu ngoog. Kon nag ku nga xam ne dafa jóg di wiise daara, la muy fexe bu antoo loola day luy lor képp kuy ab Sénégalais ci biir 95% musulman yi fi nekk la. Te itam képp ku bokk ci mboolem jullit ñi Sénégal tooñ na ko. Ko ñu joué film ba tooñ nañu nu, groupe Futurs Médias tooñ nañu nu, ndax waruñu woon a génne loolu. Loolu ay saaga la, ay saaga yuy saaga personnalité physique wala personnalité morale, kenn du ko génne. Sëñ Babacar Diagne tam ci nuyoo bi la bokk, moom mu jiite CNRA. Bu fekkee ne bii lii yëgoon na ko, war na cee addu, te moom it mokkal na Fatiha, mokkal na lu mu jullee. Kon nag ba ñu visé daara, Ñu ngay lor loo xam ne li ay doomam wala ay sëtam ñoo nga cay jëriñu ba léegi. Kon nag muy ak tooñ boole ci, warul woon a bàyyi loolu di jàll, wala ba mu jàllee balaa fi lu baax xaaj waroon na faa téléphone ne leen na fi yem. Tooñ ngeen nu yéen ñi joué film bi ak yéen ñi nga xam ne yéen a ko génne. Tooñ googu nag moom laay wax sunu naqarlu ko nun sëriñ daara yi. Maa ngi boole sama kaddu ak kaddu Adama Seck, sëñ Adama Seck ak sëñ Moustapha Lo, mbooloo ma daje woon ca Ndakaaru te doon cité point yooyu di wane seen naqar. Kaddu borom daara yi yépp ci Sénégal ak kaddu mboolem ñiy jàng ci daara yi, te mbooloo la ñu de, mbooloo la ñu de, mbooloo la ñu de. Tooñ ngeen nu, tooñ ngeen nu. Maa ngi interpellé monsieur le président de la République ni ko ñu ngi tooñ lu bokk ci njabootam, na ci wax, na ci wax. Te ak tooñ deesu ko xeeb. Nit tam ak lu mu néew néew doole deesu ko xeeb. Xeeb nu moo tax ñu ñemee noo attaqué attaque yu mel nii. Xamul nag lu ñuy xeebe, waaye ku ñu xeebit xeeb mbooloo, ku ñu xeebit xeeb ku xeebuwul, ku ñu xeebit xeeb mbooloo mi Sayyiduna Muhammad wax ne sallallahu alayhi wa sallam: xayrukum man taallama alqur'ana wa allamahu. Ku ñu xeeb xeeb nu Sayyiduna Muhammad xeebul. Ku ñu xeeb xeeb ñoo xam ne bu Yàlla jógee ba di leen fayul de dana métti. Kon nag bus nu xeeb, te it xeeb xal ci dagg wóorut. Te bari na fitna ju jóg lu tuuti lu mën a yàq, ñu seetaan ko mu ñol ñu li jëm kaw, kenn waxut, ca la tàmbalee. Moo tax may interpeller président de la République ñi nga xam ne moom la Yàlla dénk réew mi, loolu yi na ci wax. Am na lu ñuy tuddee liberté d'expression, bu kenn latoo loolu. Liberté d'expression taxul nga sañ a fekk benn personne physique wala personne morale nga di ko accuser loo xam ne àndul ak benn firnde, àndul ak benn preuve, lu dul bëgg a yàq personnalité personne boobu. Loolu nag du yoon, loolu nag du yoon. Kon nag noo ngi jooytu loolu, ñoo ngi koy naqarlu mboolem ñun ñi jàngale ak xalifa ak xale yi ñuy jàngale, mboolem ñun ñi jàngale ak xale yi ñuy jàngale, mboolem ci turu mboolem ku yor daara ci Sénégal, ci turu mboolem sëriñ daara ya ca Touba, mboolem sëriñ daara ya ca Kokki, ya ca Njaareem, mboolem sëriñ daara ya ca Ndar, mboolem sëriñ daara ya ca Ndakaaru, Cees, Tiwaawan, Kawlax, mboolem sëriñ daara yi ci mboolem dëkki Sénégal yi ak ña ñuy jàngal, ñoo ngi naqarlu film boobu ak tooñ gu màgg googu, di ñaan président de la République pour yëf yi gàtt, ñu yebale fi film mu yem fi, te ñu bañ ñoo tooñ, bañ a jóg dal suñu kaw. Bu fekkee ñu koy def xam nañ ne diw sàngam ci dëkk sàngam jaay loona taalibe sàngam dorog, nañu wax loolu, wone kooka, yoon dal ci kaw, loolu xames na ko. Waaye wone ay mbir, wone win woo xam ne day taqal mbooloo mu toll ne sëriñ daar yi ci biir Sénégal, te loolu mënta am firnde, loolu tadlil la, te itam réeral ay nit la, te itam xeex lislaam la, te itam xeex alquran la. Tooñ nañu nu, ñu ko juyee tooñ nañu nu, groupe Futurs Médias bi ko génne tooñ nañu. Tooñ yooyu nag noo ngi koy diis suñu borom Yàlla mu màgg mi, waaye itam kilifa yi nga xam ne ñoom la Yàlla teg suñu kanam ci wàllu diine ak wàllu adduna. Ci wàllu diine ñooy suñu xalifa yi, ci wàllu adduna mooy président de la République ak njabootam. Ñoo ngi leen di diis tooñ ko di. Bu fekkee dañoo bëgg a théâtre kay, wax dëgg Yàlla am nañu lu ñu théâtre. Jakarta bii nekk ci bunti école yi, xale boo xam ne bii xale bu ndaw la, di naan sàngara Ñu koy jaay ci 100 francs. Théâtre leen loolu, théâtre leen drogue bu bari bi nga xam ne tax na jeunes yu bari léegi di drogué wu. Barke démb xale boobu ñu rey xaw ma ci Yaraa xaw ma fan, xale bu am 19 ans, portable boo xam ne la muy jar musul sax 75 000 francs, ñu bëgg ko jël ci moom, agressé ko, mu jéem a téye portable am, ñu jëm ko paaka, mu dee ci saasi. Te loolu ni ñuy agressé leen rey léegi ni ñu bare. Théâtre leen loolu, théâtre leen xale yu jigéen yu ndaw yi nga xam ne dañ leen di rey ak ay xale yu góor. Xale bu jigéen boo xam ne bi amul 10 ans, ab saay-saay jóg di àgg ci kawam, daa di àgg ci kawam ba noppi rey ko boole ko ca. Théâtre leen loolu. Drogue bu bari bii di tasaaroo ci biir Sénégal, usine buy defar sàngara di ko wutal ay tur yeneen di koy jaay sunu xale yu ndaw yi nga xam ne waa réew mi boo sàgganee buñ demee buñ amee ba am 20 ans ci kanam, loolu buñ ci taxawul xale réew mi nangam pour cent dina ci yàqu. Théâtre leen loolu. Li ngeen mën a théâtre ba bari na, yàqu-yàqu yi bari na, baar yu bari yooyu dégg naa dañ ne am na ci baar boo xam ne ilimaan na ko moom. Boo ne ilimaan taqal ilimaan yépp nga ci jublu, bul ne ilimaan, neel diwoo ko moom, neel baar sàngam diwoo ko moom, yal na yilimaan, yal na ku dul yilimaan, neel diwoo ko moom. Diw moom bu fekkee ne bii dafa ubbi baar tey yilimaan juy jiite di julli, kooku xanaa bu ko waa jàkk jóge yéegee day xam ne kii du yilimaan, ñu folli ko, bañ ko askante ci yilimaan yi, waaye yilimaan moomul baar, ubbiwul baar. Tooñ baaxut, te itam bari na ay fitna yu am ci réew, tooñ bu ñu seetaan moo ko indi. Maa ngi ñaan kilifa yi ñu wax ci tooñ gii, te lii na fi yem. Amma tuumaal gu ñu tuumaal al adala al ijtimaaiya bu Sénégal wala justice sociale bu Sénégal, mooy la ñu wone ñu ne donga ba pot ba mu yor dafa jaxase ay xeeti ñam yu bokkul, ceebub jën ak domadaak xawma lan. Waaw, donga ba bu fekkee ne bii moom day jàng alquran, sëriñ ba koy jàngal tam di jàngale alquran, waa réew mi di ay jullit, 95% di ay ci réew mi di ay jullit, mu am fi ab budget boo xam ne nangami junni milliards la, nangami junni milliards mooy budget Sénégal par at. Donc yi 95% ci doomi jullit ñi mënuñ caa am, ba tax ñu yelwaani di lekk ay ñam yu bokkul. Loolu kay dañuy wane ne kon justice sociale bi moom mos a defaraat, maa ngi dëgg ci wàllu société moom mos a defaraat. Il faut rek yow sëriñ daara bi yaag ñi ngay jàngal, bala ngeen a mën a jot seen wàll ci budget boobu daal, da ngeen di jàngale français par force. Waaw sëriñ bi, loolu kay kon dafa mat a xoolaat. Loolu lépp nag nun waxuñu ci dara, teg nañ ci sunu tànk, muñ nañu ko, muñ nañu ko ak yeneen ak yeneen yu bare bare yoo xam ne muñ nañ ko te doon koy muñ. Waaye nag xolli gunóor baaxut, ci yëf yi xolli gunóor lay bëgg a doon. Dimbali leen ngir Yàlla, théâtre leen bon bon yu bari yi ci réew mi, théâtre ña koy def aw théâtre woo xam ne deesu ci taqal ko ca bokkut. Lii mooy la nga xam ne samay kàddoo man Abdoul Aziz Touré fii ci Fass, ma doon ko jottali jullit ñi ñëpp ak Sénégal yi yëpp ak nit ñi ci àdduna bi ñëpp. Lii ak tooñ la, nes ci wax. Lii ak tooñ la, nes ci wax. Nañ bàyyi tooñ yi nu nuy tooñ. Xol li gunóor baaxul. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.